Lu doy waar, Sonko ku ko nañ ko bàyyi.
Ah.
Waaw.
Maam nañ ko bàyyi.
Sonko Nañ bàyyi coowul Sonko li ci suuf, teg ko ci suuf moo gën.
Loolu moom lu ko waral?
Dafa am ñoo xam ne dañoo am.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaara ak kenn ku nekk fi ñuy seetaane, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara. Tey nag ñu di leen présenté waat benn émission boo xam ne ci seen site bi di Jàllale TV. Tey nag ñu ciy dalal boroom xam-xam bu mag boo xamante ni kenn du ko présenté waat ci réew mi, muy Serigne Cheikh Bara Niane, boroom def gis. Kon sëriñ bi, ñi ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo ak askan wi.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi alil asim. Man jaa bil xasanati falahu xasru amsaliha. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo nuyoo bu sell, di nuyoo bu lislaam, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Basiiru, sëñ Mbaye Sy Mansour ak mboolem tariix yi nekk Sénégal yëpp. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi siifur foo ma di nekk ci àdduna bi, lu mu jege jege ak lu mu sori sori. Di leen nuyu waa site bi di Jàllale TV, di fas kóllëre gi sama diggante yéen mu yàgg lool. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci xam-xam, nit ñi mën cee jariñu ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, kon sëriñ bi, mu mel ne nuyoo bi am na solo lool. Gannaaw loolu nag dañuy jublu ci li nga xamante ni moo di liggéey bi, muy waxtaane li nga xamante ni mooy xam-xam ak njariñam. Tey nag ñu fekk si la ci yow, nga nekk suñu gan. Li nga xamante ni moom lañ leen njëkk laaj sëriñ bi mooy lu jëm ci wàllum seet, parce que gën nañu xam nañ ne seet mel na ne lu islaam nangu la te dafee yàgg lool, ndax gis nañ lu mel ne yontaara Idrissa alayhi salaam, nga xam ne seet gi ko suñ borom joxoon mu di ilmu ramli, nga xam ne seet gu doy waar la. Tey nag moom lañ ñëwoon bëgg cee waxtaan ak yow ak yan xeeti façon seet moo am ak yow ci nan ngay seetee. Kon sëriñ bi, loolu nga bëggoon ñu leeral ñu ko.
Alhamdulilah. Waaw, yonent Yàlla Idris alayhi salaam mooy xilmu nujuum, xam-xamu biddiw. Ndax ramlu ci nga mën a xoolee nit ki biddiwam, mën a xool nit ki ak dundam, mën a xool nit ki ay jafe-jafeem, mën a xool nit ki wala wërsëgam, mën a xool nit ki bu dee war rab la wala liggéey wala kort wala lépp loo xam ne lu tëgg a témbali ci nit ki rek, ramlu moo ko mën a génne. Ramlu nag dafa am 16 buntu. Ñun alhamdulilahi rabbil alamin, képp koo xam ne xool nañ ci seetu ramlu gi, lépp lu la ci wax moom mooy jàppal ne mooy li nga xamee ne mooy sëg dund. Ndax mbir la moo xam ne baraana ñu koy wax, mën nañ ko bañ a maîtriser. Ramlu bala nga koy xam dëgg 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 dëgg, mën ngaa jël exemple turu Muudu Njaay, miim ga nga xadat ko. Xam nga xam-xamu xadat da nga ko war a xam bala ngay xam ramlu. Muudu Njaay, miim ga day taxaw 40, waaw ga taxaw 6, xa ga taxaw 8, alif ga taxaw 1, yagi taxaw 10. Nga wàccee ko boole kook limu kun, kun mooy 70. Nga boole kook limu allahu, allahu mooy taxaw 66. Nga boole kook bismillahi rahmaani rahim mooy taxaw 787. Nga tëggal ko xaatim, teg ko ne sewet gi, jël ay tomb di tomb tomb yooyu ramlu am mooy falama tabayyana lahu qaala ahlamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Fala ramlu jóge, secret boobu. Loolu dañ koy gàttal ndax écran moom xam-xam doo mën a tas lépp. Ndax ginnaaw bu tuddee secret, kon secret boo leeral la lépp nekk du secret. Même xam-xam boobu daal ci gàttal, képp koo xam ne xool na la ci sa mbir, mën nañ laa wax loo xam ne mosoo ko dégg. Ci kàttanu Yàlla nag, ndax lépp loo gis ci àdduna rek ci kàttanu Yàlla lay doxee. Waaw.
Kon sëriñ bi, mu mel ne kon tomb boobu leer na, waaye nag dañoo bëggoon nga leeral ñu seet yi, parce que mel na ne ramli kon ni nga ko waxee nii, mel na ne kon lu bari ci nit ñi réere lañ ko. Léegi dañoo bëggoon nga leeral ñu maam seetu ramli googu ak yeneen seet yi nga xam ne gaa yi ñu ngi koy def, ban différence la am ak ban moo ci gën a wóor tamit.
Waaw, wuute nañ. Xam nga seet ramlu bi lu wér a wér la, lu am la. Bara na ñoo xam dañuy seet ci ndox, am ñu seet ci suuf, am ñu seetee ci këyit, am ñoo xam dañuy teg yeneen seet. Alxuraan sax am nañu ci seetee. Te ubbi kaamil bi, xool aaya bi. Man Am na lu mat ñetti seet yoo xam ne dama koy faral di xoole, ñetti seet yoo xam ne dama koy faral di seetal nit ki. Ndax kër gi nit ñi ak mbooloo mi mooy tax duñ mën di li ci ëpp di fanaanoo nit ki. Parfois nag nit woote ñu ne ko nan la les xaaral. Bu fekkee liggéey bu rëy la ñu wax. Liggéey bu rëy.
Waaw.
Waaw, moom faaw ñu les xaar ko, duñ ko seet. Dañ koy fanaanoo. Nga xam ne moom kas la ñuy jël fanaanoo ko. Bu fekkente ne nag ay wàllum damaa tëju. Ay wàllum damaa umu.
Waaw.
Ay wàllu sama jabar dafa dem. Ay wàllu sama yaram bi ban feebar la. Yooyu moom du dara. Loolu moom dañ koy seet, génne la sarax yu ndaw. Ay gura ki sondeel ak yu mel ne, génne la sarax yu ndaw ci kàttanu Yàlla. Nga saraxe ko wér. Ñu jox la sangat yi nga wér. Ndax sama seet man day génnee sarax yi, génnee ñaan gi. Da nga seet ni ki mu ne nañ ko bindal secret Yaasin, wala nañ ko bindal secret warada, wala nañ ko bindal secret fob bu xitali si kafara, ab lim nangam. Man sama seet noonu lay génnee. Sama seet ci seet gi ci la sang ñaan di génnee. Ci biir seet gi ci la sang ñaan gi di génnee, ma wax la ko.
Waaw. Ah, ci biir seet gi la ñaan gi di génn.
Na ñaan gi di génnee. Bu fekkente ni waruñu laa ñaanal tamit, ci biir seet gi dañ ñu ne waroo koo ñaanal, sarax bi la war a génnee, aajoom faju.
Waaw.
Am na ñoo xam dama leen di seetal sax te ñaan gi du génn, sarax rek mooy génn, ma wax leen ko seen aajo faju. Waaw, loolu la.
Kon askan wi yéen a dégg li nga xam ne kon mooy loolu, muy wax joo xam ne yéen ñëpp yéen a ko déggandoo. Léegi nag nit ki bu fekkee ne da nga koo seetal, gis na maam rab moo ko jàpp, maam ci yan pexe ngay jaar ak moom ba man koo tàqaleeg rab boobu, ndax loolu dana jafe wala du jafe?
Waaw, xam nga rab ñu ko olof di ko tuddee rab, ñu naan ruuxaaniya arab, ñoo lay kenn fii ay ruuxaaniya. Ruuxaan di rab nekk na mbir moo xam ne dañ koy lijjanti ci nit ki 7 fan nga sangook mu deñ. Rab ci xob limon la am lu ñu ciy bind, dëbb ko ba mu mokk, boole ko li ñu koy boole secret bi dañ koy boole qul uhiya ilayya annahu istamaa nafaru minal jinni fa xaalu inna samihna qur'ana hajaban yahdi ila rusdi fa amna bihi wala nusrika bi rabbina ahadan wa annahu kaana yaqulu safihuna ala lay satatan.
Waaw.
Foofu lañ yem, bind ko limu 66, limu allahu lañ koy bind. Buñ ko boole li ñu koy boole pare jox la ko, mboolem rab bu nekkoon ci yow di la yàqal lu bon day deñ fa saasa. Boo di daan rab day deñ, bu la rab téye nga sëy day deñ, boo ko sangoo am jëkkër, boo rab téye nga am jabar boo ko sangoo deñ, bu dee da ngaa néew kàttan rab jàpp ko boo ko sangoo deñ, bu dee rab daa nekk sa yaram di dox sa yaram bi nga xam ne nga sant fii dox fii dox day deñ, bu dee da ngaa génn sa yaram di tàng rab a ko def day deñ. Mboolem loo xam ne rab da lay yàqal rek boo ko jëfandikoo day deñ moom boobu.
Maam ak rab bi maam lu mu yàgg-yàgg ci nit ki ak lu mu soxor soxor 7 fan yi moom day dañ.
Boo bu fekkonte ne daal dugg bi nga am 5 ans nga dem ba am 50 ans mu la yàqal, boo ko jëfandikoo mu deñ. Waaw
Sëñ bi loolu yéeme na di.
waaw.
Kon mbokk yi yéen a déggandoo loolu bu baax, lu jafe dindi te sëriñ bi moom man ci lu baree bari gaaw ci lool. Kon ngeen bàyyi xel bu baax li mu ci wax baax. Léegi ñaareel bi dañ lay laaj maam ci loo xam ne dafa dem ci wàllum cat. Maam cat lan moo koy teg doomu aadama bi, ak su fekkee ne doomu aadama bi am na ko tamit ci yan condition nga koy dindee, ndax dindi bi tamit day yàgg wala du yàgg, ak cat lan la mën a yàqal nit ki?
Waa xam nga wakon mahishan lana min sarri si hasadin ma sarri famin wa sarri hayn yàllaahu wa sarri sihrin wa sarri xalq insihuma ma jinnihim wa saat summa yàllaahu. Sëñ Tuubaa dafa ñaan Yàlla musama ci bët ak làmmiñ ak loom, cat lu amam la. Aw ko maa xaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yéen sallallahu dafa wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne sama xeet wi bu dee ñett lan, ñaari xeet yépp bët ak làmmiñ moo dugal ci biir bàmmeel. Kon cat lu am la, yonent bi farneel na ko. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne ñaan leen ma ma may leen, adduhooni astajib lakum, adduhaahu silaahul mu'min. Kon lu ñu war a ñaan suñu borom la di mucc, Yàlla musal ñu ci cat. Cat li ci gën a gaaw 49 yàkkaa, 49 yàkkaa am na lu ma ciy liggéey. Boo ko liggéeyee ba pare nga boole kook 49 dégg sump, dégg sump 49
Waaw.
am lu ma ko tëggal ko xaatim xawaatim xaatim mu salas def ci turu nit ki ci digg bi. Bu ko sangoo day dañ ba set wicc cat gi. Bu fekkoon ak lu mu yàgg-yàgg ci nit ki, bu fekkente ne moom ci jëm boppam da ko faral yàqal, bu duggee ci këyit du sotti, du mën a am këyit, cat jàpp ko, kër gu du taxaw, bu tabaxee kër, kër gi du àgg, soxna su mu am di am moom problème, lu mu lijjanti feek sonn ci du sotti.
Ak cat bi lu mu yàgg-yàgg ci nit ki. Waaw.
Am na ñoo xam lu ñuy lijjanti faaw ñu sonn ci mu soog a sotti, mais buñ toogee rek du sotti.
Dëgg la.
Lu Loolu lépp ci mbiri biddiw bi la. Ndax baraa na ñoo xam dañ naa dama am cat, fekk du cat, dañ leen di liggéey. Am na ñoo xam du liggéey, dañ leen kort. Am na ñoo xam du kort, rab la. Waaye lenn lu ci nekk rek baas ba mooy ca seet ga. Lenn lu ci nekk baas ba mooy ca seet ga. Ca seet ga ci nga ma xewee ne ko lii moo la dal, lii moo la dal. Moo tax nit ki man boo ci boo ma wooyee, li may gënal nag nga wax ma sa soxla directement. Man soo ma wooyee. Ndax boo ma waxee sa soxla directement, ci laay toog.
Waaw.
Xool sa mbir. Ni may xoolee sa mbir mooy damay xool léegi ma wax, bu jëree seet ma seet ko, bu jotut seet nag jërut xool, ndax am na ci ñaan yoo xam ne jërut xool. Moom da ngay ñëw ma def li may def jox la ko mu sotti.
Ah, am na ci yoo xam ne jërut xool. Ah.
Waaw, am na ñaan yoo xam ne jërut seet.
Ah.
Ndax lépp ci boo xamee xam-xam xilmu nujum, xam-xamu biddiw boo xasee ba xam, amul lenn lu ma tënk ci àdduna bi lu la jaaxal.
Waaw. Waaw.
Xam-xamu biddiw.
Nga xam ne nit ki boo waxee, bu ñëwee wax la soxlaam rek.
Waaw.
Directement da ngay xam fi ngay jaar.
Directement da ngay xam fi nga war a jaar ak moom.
Ah.
Moo tax cat daal, secret yi ñu ci yor bari na lool, mais dañuy wax li nga xamee ne nit ki moom la mën a dégg ak fi ñu ci mën a yem. Ndax nit ñi bokkuñu biddiw yi. Nit ki mën na am cat, kee am cat, kee am cat, mais kenn ku ci nekk doo ko bokk ak moom, da ngay doo bokk la nga jox sa morom. Duñ bokk. Ñetti nit mën nañoo bopp bi métti, mais bu ñu demee hôpital, kii mën nañu ko jox ne waa kinin, kii ñu jox paracétamol, kii ñu jox Efferalgan.
Ah, kon ñetti nit mën nañoo. Kenn Cat mën na laa jàpp te doo bokk loo leen di jox.
Benn feebar. Déedéet, parce que li tax doo bokk. Ki tudd Muudu Ndiaye rawaanam day nekk, mën naa nekk ndox. Kee tudd Xaadim Jóob mën naa rawaanam nekk suuf. Kee tudd Njaga Njaga nangam rawaanam mën naa nekk sawara. Kenn ku ci ne daa am loo ko war a jox. Moo tax nga gis ñoo xam danaa damaa ñaan ba sonn sottiwul, parce que xam-xam xilmu nujum faaw sëriñ bi xam ko. Biddiw. Am na sëriñ soo xam ne mën nañoo ñaan, mais xam-xamu biddiw lañ xamul.
Ah, moom lañ xamul.
Waaw. Nit ki bala nga koy ñaanal, biddiwam dafa war di yéeg.
Te loolu boo ko xamul doo mën a dem.
Nga xam ne biddiwam yéeg na heure bii. Baraa na ñoo xam dañ naan la man su timis si maasee damay feebar, wala su timis si maasee sama yaram day tàng, wala man guddi bu guddi su ma yeewoo sama yaram day dis, dafa mel ne dañ ma doon dóor ay cours, da nga koy dégg. Wala ñun su ma yeewoo sama yaram day dis gan, mais su ma sangoo toog tuur mu bàyyi. Kenn ku ci nekk ak mbiram la. Am ñoom rab si seen tànk yi lay jaar, seen suuf tànk yi. Fi ne baraa na ñoo xam ne bu seddaay bi jotee, ci lañ ëppee ay rab, tàngoor bi.
Waaw. Ah.
Seddaay bu bari fii day joxe rab.
Seddaay bu bari ni day joxe rab.
Bu bari Waaw. Dëkk bu la gën a sedd moo la ëpp ay rab.
Ah.
Dëkk bu la gën a sedd moo la ëpp ay rab fi ne nii. Te nit ñu bari xamuñ loolu. Dëkk bu la gën a sedd moo la ëpp ay rab. Xam-xamu biddiw boobu faaw nit ki xam ko soo ko mën a xam li muy jëflante ak nit ki, mooy baas bi ba tey. Foofu mooy baas bi ba tey.
Am loolu moom bu ko sëriñ bi xamul du mën a jëflante ak nit ki.
Déedéet. Du mën a jëflante nit ki. Moo war a nga
Parce que am na ñoo xam ne da ngay amee cat, mais dañuy ñëw, da ngay ñëw rek ñu lay jox ay sunguf.
Déedéet.
Wala di bind di la jox.
Man am naa sunguf soxna bu ko nit sangoo, sunguf bu simple la. Bu ko nit sangoo juróom-ñaari fan rab bi dañ.
Ak rab bi lum Ci nit ki day dañ.
Ak lu mu yàgg-yàgg ci yow. Waaw, mais du ma ko jox ñëpp. Parce que kenn ku ci nekk ak la nga ko war a jox. Am na ñoo xam ne bu seen exemple bu seen rab nekkee ci ndox.
Waaw.
Am rab boo xam ne da leen yàqal.
Waaw.
Léegi bu nekk ci ndox moom baax na, mooy faral ngay toog di sentir na fa nga war a dem baaxul.
Waaw.
Toog di gént li nga war a gis. Am na ñoo xam lu ñu gént dañ koy gis. Léegi kooku bu fekkee rawaanam dafa nekk ci ndox, am na noo koy liggéey ci wa yansuraka Allaahu nasran hasiisan. Boole ko waswasoor.
Waaw.
Bind ko ba pare. Wa saabixuuna saabixuuna ulaayika al muxarrabuuna, nga bind ko.
Waaw.
Wa jaxalnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynaahum fahum laa yubsiruuna, nga bind ko.
Waaw.
Am loo ko jox jëfandikoo ko mu dañ.
Ci sens day dañ.
Ci saasa day dañ.
Est-ce que
Te kenn ku ci nekk doo bokk ak la nga jox sa morom. Sëriñ du loolu, du question ngay teg benn garab, kii dama am rab, dama am rab, nga yëkkati joxe, dama am rab, nga yëkkati joxe, déedéet. Loolu du affaire bi. Ñenn sëriñ si koy def nañ ko bàyyi. Moo waral bari client yoo xam dañuy ñaanlu, dañuy ñëw fii ne ma sëñ bi damaa wër fu ne, mais bu ma ñëw ci yow laa gis résultat. Ma ne leen résultat ci loxo Yàlla la nekk. Résultat ci loxo Yàlla la nekk. Mais nag xam nañ alhamdulilah rabbil alamin, te ñi ngi sant Yàlla. Ndax képp kuñ jëflante di nga dem ba kontaan, di nga dem ba gis sa bopp. Loolu rek moo ci am solo.
Ah, sëriñ bi, mu mel ne kon li nga wax leer na. Kon mbokk yi ñu seetaan, yéen a ko déggandoo. Ni mu waxee ne noonu lay fajee rab wala cat ak ni ko sëriñ si fajee, kon am na wuute bu baax a baax, parce que gis nañ nit ñi nga xam ne day ñëw fii di faj ci faju yooyu, ñi ngi ciy am tawféex bu baax a baax a baax. Kon ni mu ko waxee, ngeen déggee ko noonu. Mais bu fekkee ne ki nga xam ne dañ koo liggéey boole ko ak rab, moom rab tëbu tëb topp ko, mais nit a ko liggéey boole ko rab boo xam ne daf ko yàqal. Liggéey boobu ndax mën nga koo dindi ba tàqale kook rab bi ak liggéey bi fu mën di nekk, moo xam buñ suul la wala kuñ def ay xaatim la wala kuñ jàpp ci kurus liggéey ko, ndax yow loolu da nga ko mën a dindi?
Waaw, bu fekkente ne koo xam dañu ko jàpp ci xam-xam bu leer, mooy an nuuraani yu xam-xamu alxuraan ci kurus, am na nu ñu koy dindee. Ab secret la, yoon la, mais jërul wax ndax dina di leeral tuuti nag. Dañ koy liggéey ci warada. Waradallahu lisina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu min xitaala wa kaana allahu xawiyan xasisan.
Waaw.
Ci lañ koy liggéeyee mu toj.
Ah, liggéey bi daal toj.
Toj. Bu fekkee ko xam dañ koo fas wala njabar gu bon wala xam-xam bu ñuul wala lu mel noonu, da nga may wutal cin lu bees, cin lu bees, cin loo xam ne kenn mësu see togg ak yeneen ak yeneen, moo wax la nga wut ko, nga sangoo ko 3 fan.
Waaw.
Bu dee kun fas la wala kun yeew la wala kun xombe la wala kun def xam-xam bu bon la bu ñuul, boo koy sangoo muy tekkee ko ci bis bi.
Waaw. Maam liggéey bi lu mu yàgg-yàgg ak lu mu garaaw garaaw, boo ko sangoo ci bis bi lay toj.
Bu fekkee liggéey bi dafa def 50 ans, day dem, day deñ ci bis bi.
Ci bis bi.
Bu dee luñ suul la, naa yebal ay xorondoom yoo xam dañuy dem sulli ko.
Ah, sëñ bi fi mu ne loolu bari na ci dëkk bi de, yoo xam ne liggéey moo leen yàqal.
Ay xorondoom yoo xam dañ koy sulli, te buñ ko sullee mën naa la ko wan ak foo ma nekk ci àdduna bi nag.
Ah, léegi ñi nga xam ne liggéey dañ koy suul ci ay armeel ak ay bàmmeel nag,
Ay xorondoom bi koy sulli,
ñooy sulli liggéey bi.
secret la. Ay xorondoom ci boppam ñoo koy sulli, secret bu garaaw.
Ah, maam xorondom yi ñooy sulli liggéey bi. Kon mu mel ne tontu bi ci wàllum liggéey leer na naa ñi. Léegi ñu àgg ci beneen question, maanaam nit koo xam ne dafa tëju, mënta am dara. Am na ñoo xam ne dañuy jàng ba sonn, am ay kayit, fu ñu dem déposé kenn du leen jël, fu ñu yaakaar tamit seen yaakaar tas, mënuñoo am dara. Ndax nit ki nga xam ne dafa tëju mën nga koo tijji ba li mu bëgg lépp mu am ko, ay mbiram di dox?
Tëjum ba tey am na ñoo xam ne duñ leen ñaanal, sarax lañ leen di génnaloo ay juróom-ñaari sondeel, 28 kilo mburu, 19 kilo guro. Buñ la ko waxee nga sarax ko ubbeeku. Am na ñoo xam ne gerte xott gii laa leen ubbee seen gerte xott.
Maam yow doo ko jox benn sangat, da nga koy digal sarax rek mu tijjee ko.
Bu dee ubbeeku. Am na ñoo xam ne laa wax, du ñëpp de. Am na ñoo xam ne gerte, am na gerte yoo xam ne dafa am ñetti doom.
Ah,
Gerte yoo am ñetti doom nga may andil.
waaw.
Am na lu ma ci def ci côté doom yi, su ma ko defee pare jox la ko. Loolu képp ko ko jëfandikoo, macha allah, ci wàllum wërsëg. Loolu moom ubbeeku.
Ku ko def rek maam da ngay tijjee ko. Maam du aaja nga koy jox ay sangat muy sangu jëmale fu kenn xamul.
Déedéet, déedéet, du ma la jox nga sangu jëmale fu kenn xamul, déedéet, déedéet.
Ah, sëñ bi loolu doy na waar de.
Loolu secret la, xam nga secret dafa ndaw.
Ah
Xam nga inna laaha laa yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim.
ah
Yàlla dafa wax ne du ma ñëw di leen soppi, yéen a xool li war a soppi ngeen soppi ko. Chaque chose en son temps. Jamono ji dem na ba léegi mbir moo gis rek am na lu ko gën a rapide. Sul xilmi xalimin.
ah dëgg la.
Xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko gën a féete kaw.
Ah
Am na ci ñoo xam ne dañuy bala ñu ñaan li mu jàpp dañuy dugg xalwa 40 guddi mu soog am.
ah
Man la nit ñi duggee 40 guddi, mën naa ko def ci 2 heures de temps.
Ci 2 heures de temps. Sëñ bi loolu doy na waar de.
Waaw. Sul kas sil. Waaw, du neex a wax ndax wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu sul fadlil xasim.
Wallaahi dëgg la.
Yàlla mooy xool li ko soob mu def ko ci nit.
Wallaahi.
Mooy ngëneel ci yàlla lay jógee, jóge ci kenn ku dul yàlla.
Dëgg la.
Parce que dafa am loo xam taxsis la, ñoo jagle yàlla taxsis.
Dëgg la.
Waaw.
Mu mel ne kon question boobu leer na naa ñi te askan wi dégg nañ ko bu baax a baax. Ñu ñëwaat ci beneen question boo xam ne gis nañu ci jamono ji dafa xew lool, sëriñ bu nekk mi ngi koy defar. Yow nag ñu gis la nga ciy defar yoo xam ne mel na ne wuute na ak yi sëriñ yi defal, muy lu jëm ci wàllum jaaro. Jaaro yi ngay defar yow, nit ki bu ko takkee lan la mën a def ci moom? Ndax tamit est-ce que jaaro nit mën na koo takk rek ay mbiram yëkkatiku ba pare suñ borom di ko musal? Loolu ndax lu am la wala déedéet, ak lan mooy cosaanu jaaro tamit?
Yent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, jaara ba mu ko takkee bari na lu ko xamal lool. Dem ba ñanaaw yi di naaw mu koy xam, wërsëg wi di ñëw, adduna bépp mu téye ko. Suleymaan wërsëg dañuy defar boobu muy xaatimu Suleymaan, dañ koy def. Am na ci beneen boo xam ne du xaatimu Suleymaan, yéen de sens bi naan takk mooy jaara nubboo, xaatimu nubboo. Nubboo fi doo dégg benn sëriñ wax ndax dañ koo xamul sax, ñu ci ëpp bokk.
Waaw, bariwul ñu koy tudd kay.
Astaghfirullah, mën naa am ñu ko xam mais ñu ko bari duñ ko wax ndax xamuñu ko bokk. Damay jàpp loolu ndax nit ki loo xam muy lu baax dañ ko war a génne, ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa hadis.
Danga ko dëgg la. Waaw, dëgg la.
Dañ koy liggéey. Ba tey dañuy jël per, ay per, per bu ne nit ku ne ak peram. Nit du ñëw damaa bëgg jaaro rek nga defal ko jaaro jox ko, déedéet. Dafa am per yoo xam ne day composé ak nit ki. Am na jaaro yoo xam ne boo ko takkee da nga tëju.
Ay jaaro yoo xam ne boo takkee da ngay tëju.
Am na ci jaaro yoo xam ne ku ko takk tëju.
Ndax correspondant wul ak sa rawaan bi. Bu sa rawaan ñeent nit, ñeent rawaan moo war a nekk ci moom. Ñeent rawaan yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi: ndox la, suuf, safara, ngelaw. Ndox, suuf, safara, ngelaw. Léegi bu fekkee ne sa rawaan dafa nekk safara, nga takk jaaro bu ñuul, da ngay tëju. Jaaro boo xam ne per bu ñuul la.
Nga takk jaaro boo xam ne per bu ñuul la, da ngay tëju.
Waaw. Bu fekkente ne sa rawaan ndox la, nga takk jaaro boo xam ne bu xonq la, da ngay tëju. Jaaro bu weex nga war takk per bu weex.
Ah, kon jaaro per yi daal da ci da ciy suyee.
Pare da ciy suyee. Et puis bis yi da ciy suyee. Bis bi nga ko war a defar ak ni ngay sarse jaar daara bu paree da ngaa war dem sa géej, jël suufu géej def ko ci pot, jël jaar bi def jox ndam sam-sam, def ci lem, def ci xorom, werdu ko, sànni pàcc la ngay werdu nag turu nit ka. Bu dee tuddee Modou Ndiaye wala nga tudd exemple Ablaye Diop, nga xaddaat ko wàccee ko, werdu ko turu rawaan bi, du ma wax turu rawaan bi nag ndax tele la ñuy waxee.
Waaw, dëgg la.
Nga wax werdu ko pare di ko ci li pendant 7 fan.
Waaw.
Suul ko 7 fan, sulli ko, jox ko nit ki mu sarsew, day am doole nga xam ne boo ko takkee. Am yokk.
Ah, kon jaaro daal nii nga waxee noonu lañ koy liggéey, mais doo dem ca bijouterie bi jënd def ci dara jox ko nit.
Nii lañ koy liggéey jaaro. Déedéet, dem ci bis bi jënd def ci dara léegi loolu jaaro. Man d'accord ma loolu, ah mën naa nekk jaaro ci ñeen, waaye man loolu du sama xam-xam.
Ah.
Per bu ne day communiquer ak nit ki. Rawaan bi noonu la ñuy liggéey jaaro.
Ah.
Am na boo xam ne bayra la. Boo ko takkee bayra jigéen la, boo ko takkee ku la xool bëgg la.
Am jaaro boo xam ne bayra lay doon. Mais jaaro bi ngay takk nii di la bëgg.
Ku la xool bëgg la, al mahabba ak mawadda wa rahma, bëgg la pare yërmande la.
Sëñ bi loolu yéeme na di.
Am na ci boo xam ne boo ko takkee lu war a dal sa kaw day dal ci jaaro bi, kaaraange la.
Ah, maam jaaro boo xam ne boo ko takkee daf lay aar.
Waaw, da lay aar. Am boo xam ne boo ko takkee rab du la jege fenn ak jinne ju bon. Jinne ju bon du la dugg foo taxaw, jinne ju bon daaw.
Ah.
Waaw.
Sëñ bi jaaro bi moom doy na waar.
Am na ci boo xam ne boo ko takkee doo tàggoo xaalis, da ngay mos, rawatina ñiy liggéey, ngay joxante loxo yi di nuyoo di nuyoo di nuyu, koo jox loxo rek Yàlla day def cofeel ci moom ba mu bëgg a yëkkati alalam di la jox moom yow.
Ah. Ah, est-ce que
Ci jaare boobu.
léegi maam comme ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, ay këyit di leen jafe wala ñu fay tumuraanke duñ am liggéey ak yooyu, ndax boo leen yónnee woon jaaro yi tey ñu jot ci problème ya nekk foofu danañ ci génn
Non, kayit yi am naa ci jaaro boo xam ne spécial pour kayit la.
pour këyit?
Dafa am ay façon jaaro yi. Am na ci boo xam ne spécial pour kayit la. Loo xam ne loolu moo ko tax a jug. Am na ñoo xam duñu mën a sangu sangu.
Waaw, duñ ko man.
Duñu mën a takk. Ñooñu da nga obligé defal ko jaaro jox leen ko di leen ko werdal. Ndax jaaro day ànd ak werdu de, du question ngay takk jaaro dina tekk de.
Ah, doo jël jaaro bi rek jox ko nit ki mu takk dem.
Déedéet, day ànd ak werdu. Sa guddi nga koy werdul. Rawaan bi di xabtalu di jug di def nii.
Ah.
Kaka takk yëg ne takk na ko, mais yaa quelque chose.
Ah.
Mais jaaro takk ko nii looy xamee am na résultat. Da nga koy takk yëg ne takk sama jaaro, boo ko takkee benn fan balaa benn kër nga ne takk nga jaaro, nga yëg ne yow am na lu nekk sa yaram loo xam ne bokku ci woon ci même jour bi.
Waaw, loolu dëgg la. Ci même suur bi. Ah, sëñ bi loolu doy na waar de. Kon mu mel ne question boobu leer na nañ. Sëñ bi, ndax da ngay yëngatu ci wàllum faj?
Faj nag moom yi ci ëpp sama gone yi ñoo koy def.
Waaw.
Comme faj bu ñu ko waxee am na yoo xam ne maa koy faj, mais am na yoo xam ne comme ndoxum siti wala hémorroïde wala tële moom parfois maa joxe garab gi, man maa joxe garab gi, garab gu efficace mi ngi fi.
Ay hémorroïde wala koo xam ne dafa tële. Maam nit ki nga xam ne tële bi mu tële dafa yàgg ci moom, mënta kiiw ak yooyu.
Waaw, loolu moom man maa joxe garab gi, mais bu dee ndoxum siti ak hémorroïde bi ak jàng ak see xeet yu mel noonu rek ak bëri lëndëm ak ay tànk yu mett ak yooyu yu ci ëpp moom boo ñëwee xale yi mën nañ laa defaral yu mel noonu. Waaw.
Tële mel na ne maam lu sonal nit ñi la, ndax koo xam ne da koo def ci même suur bi mën nga koo defal mu yéeg boppam wala day diire ay fan?
Déedéet, tële bi dana dem 3 fan, 3 jours dañ koy faj, dañ koy faj.
Ah.
Tële bi dañ koy faj spécial, ndax tële bi dañ koy diagnostiqué, mooy seet rab moo tax mu def loolu, wala dañ ko takk xala, wala dañ koo liggéey. Ndax am na jigéen ñoo xam fi ne am na loo xam ne fi ne bu ko jigéen takkee góor doot demate feneen, fu mu dem du nekk góor. Xam nga am na.
Ah.
Léegi bu fekkente ne kooku dañ ko def, man bala may faj nit damay wax lu leer. Ana sa jabar laa lay wax, nga ne ma mi ngi fi, nga ne ma damay séq ma du ma man ma defal la, mais yoroo jabar di ma faj lu tële du ma ko def, man du ma faj loolu déedéet.
Ah, doo ko def. Ah.
Waaw, mos naa yónnee benn waay bu nekk États-Unis, amul jabar, du ma tudd tur bi, mu ne ma sëñ bi garab kàttan, ma ne ko ana sa jabar, mu ne ma sama soxna mi ngi Sénégal.
Ah.
Ma ne ko kon looy fay tële, joxuma la ko.
Waaw.
Ma ne ko li ma lay jox bu ma tee 3 fan laa la wax, yow di nga wuti jigéen. Mu ne ma ah, ma ne ko bàyyi ba ñëw Sénégal ma soxla ko defal,
Ah. Est-ce que laay kon ah.
ndax dafa efficace. Su ma neexoon boobu mën naa ko defal, ne loolu du loolu, parce que alxaqu min rabbikum wa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illaa wa antum muslimuuna.
Dëgg la. Ah.
Ragal Yàlla te li nga xamee nit ku baax du dàq julli, du dàq woor, du dàq asaka, du dàq def lu baax.
Ah. Dëgg la.
Inna akramakum indallahi atqaakum, Yàlla ne ki gën ci yéen mooy ki ragal Yàlla.
Wallaahi dëgg la.
Nit ki da nga koy wax dëgg te Yàlla tax.
Ah. Ah.
Te nit mënut a mat, nit mënut a parfait.
Dëgg la.
Bu dee 100 nit laay ñaanal, du man ne ñëpp gis résultat de, mais xam naa ne man xël 99% yëpp gis na résultat.
Dëgg la.
Man loolu xam naa ko man. Ndax du ñëpp parfait, amul.
Dëgg la.
Waaw, lépp dañ koy jël jox ko Yàlla suñu borom ne moo ko yeewee, moo ko moom, moo ko yeewee moom. Ndamoo Yàlla képp moo ko war a def. Moo tax ñun du ndamoo suñu xam-xam, duñ ndamoo ci diw, duñ xas kenn, duñ wax kenn lu ñaaw, duñ wax kenn lu bon. Foofu lañ ko teg.
Kon mu mel ne loolu leer na naa ñi ñëpp ñoo ko dégg noonu. Tey li ñuy tëjee émission bi nag mooy coow loo xam ne ñi ngi koy dégg fan yi, donte amoon na bu njëkk mu xawoon a mel ne lu fay, waaye fan yi mu jugaat, muy lu jëm ci Adji Sarr ak président Ousmane Sonko. Maanaam coow loolu noonu, en tant que yow kilifa diine, en tant que boroom xam-xam, yow noo ko gisee ak noo ko jàngatee?
Lu doy waar, Sonko ku ko nañ ko bàyyi.
Ah.
Waaw.
Maam nañ ko bàyyi.
Sonko Nañ bàyyi coowul Sonko li ci suuf, teg ko ci suuf moo gën.
Loolu moom lu ko waral?
Dafa am ñoo xam ne dañoo am biddiw, am rawaan. Am na nit ñoo xam ne seen rawaan mënut a nekk fukk. Sonko rawaanam mën naa nekk ay millions yi millions personnes di nekk ci dëkk bi.
Ah.
Rawaanam. Rawaan day multiplier ko li wax tax duuna jawan.
Loolu dafa mystique wala?
Fil mulki wala malakuuti dahra Yàlla la suñu wax ne fi ñuy wax Allah akbar sama tur àgg na man Sëñ Tuubaa. Dafa am ñoo xam ne seen mbir day tourné di dem. Yooyu wóorul. Am na fu ma ko wax nag.
Maam loolu dafa mystique wala maam daa am lu nekk ci moom ba tax mu am loolu wala?
Xam nga dafa mystique. Duma ko wax man. Mais dafa am nekk ci moom, mën naa ko wax.
Ah, waaw.
Waaw. Te turam boo ko xadatee, adat turu Sénégal na borom xam-xam yi dem xadat ko, ñu wàccee ko xool def tëggal ko talsam, ñu xool talsam ba muy génn ñu xool ko. Nañ bàyyi Sonko. Maa ko wax.
Maam yow.
Nañ jël turu yaayam. Xam nga xam naa ko. Turu yaayam xam naa ko.
Waaw.
Nañ jël turu yaayam ak turu Sonko, Ousmane Sonko, xadat turu Sénégal. Sénégal 1101. Nañ ko tëggal talsam xool rawaan ba muy génne.
Maam turam ak turu yaay moom rawaxaan bi muy génne.
Waaw, ak turu Sénégal xadat ko boole ko xool rawaan ba muy génne.
Kon yow da ngaa jàpp ne Sonko.
Bu leen loolu doyul, nañ ko def ba pare jël arrijaalul wan nisaa, góor ak jigéen, tëgg boole ko ci moom xool rawaan ba muy génne waat encore booba gën a mag sax. Ñett sin si tooy la am, ñett sin si tooy.
Kon yow da ngaa jàpp ne Sonko moo gën a ah Sonko ñett la ci.
Junni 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 ñett man a sin si tooy si ñett la ci.
Kon yow ni nga waxee mel na ne comme ñii buñ bàyyiwul Sonko li ciy metti ci ñoom lay jóge.
Foofu laay ma ne lu may wax ci baatin laa waxee na ma nit ñi déggloo ci baatin.
Ah. Yow jàppoon ne Sonko dana dem ba jiite réew mi wala kon?
Waaw, xam nga loolu la ma wax, waxi olof laa wax. Ndax Yàlla suñu borom mooy joxe nguur. Ndax moo ne qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaaw wa tanzi'u mulka man tashaaw yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli.
Dëgg la.
Nguur da koy jox ku ko soob, ku ko neex. Waaye nag bu la koy jox, boo koy génnee ci yow da koy bëf la wax. Boo bañee da koy bëf la wax, bëf jox ko sa morom.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu moom mbiru Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, mais nag la ma xam te gis ko wax naa ko. Jërë ngeen jëf.
Kon mu mel ne sëriñ bi dégg ngeen li mu wax, loolu leer na naññi. Kon nag dañuy fas yéene tëj émission bi rek di leen fàttali ki ñu dalaloon mooy sëriñ Cheikh Niane, sëriñ Bara Niane borom def gis, nekk fii ci Cambérène 2, moom lañ seqaloon émission bi tey. Kon sëriñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gën a sant, di leen gën a sant, te xam ne lépp lu ñu fi wax rek bu jubee ndimbalu Yàlla la, ndax doomu aadama mën naa juum, ndax nit matut, ndax walaa yasalu naas muxtalifuna. Lépp lu ci dëng rek suñu doy doomu aadama la, ndax doomu aadama matut. Di gën a bëggante, di gën a soppante ñu jullit ñi, ndax dañoo am loo xam ne kenn amu ko muy ab jullit. Waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waskuru nihmatallahi alaykum is kuntum a'daan fa bayna xulubikum. Nañ boole suñu xol yi tàppante comme ne miir yi birig ni muy tegante ci miir yi ba nekk am néeg, nañ boolente xol bu kenn am xaj am seen. Sëñ Tuubaa bañ nekk ñu sa waa kër danañ ñu wax laa ilaaha illallah, mu ne ñu ne ko ñu nekk sa waa kër, ñu ne ñi dul wax laa ilaaha illallah. Kon képp ki wax laa ilaaha illallah ne sa mbokk jullit, parce que innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Jullit mbokkum jullitam mooy mbokkam. Kon nag waqdi bi haajatan kulli Muslim, Yàlla jullit ñëpp am jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.